Nekk noonu it xam ngeen ne Yàlla liy maye ci moom dara mooy ngëm, ngëm, gëm suñu borom tabaaraka wa taala moo lay may ci moom dara. Ngëm nag bu ma bëggutoon a guddal dinaa wax tuuti ne nit ki xam ngeen ne ñaar ñoo ko seq, ni ñu koy waxee lu bare bari mooy ruux ak yaram wi. Yaram mooy karkaas bi ngay gis nii, ruux nag mooy secret bi nekk ci biir yaram wi nga xam ne moo tax ngay dégg, moo tax ngay gis, moo tax ngay bëgg, moo tax ngay xellu, di am xel, di yëg, di xam. Ruux googu nag moom lu yàgg la, bi nit ñépp bi dara daata am la suñ borom dajale ruux yépp, bind leen, taxawal leen ci benn bërëb, laaj leen ndax maay seen borom wala déet, ñu ne ko yaay sunu borom, ñoom ñépp ñu gëm. Kon ruux gëmoon na bu yàgg. Bi nga juddoo nag yow lañ jël ruux gi dugal ko ci yow, wa nafaxtu fiihi min ruuxi. Ruux day lu sell loo xam ne suñu borom da ko askan ci boppam. Fi ne ruux gi nekk ci doomu aadama bokkut ak gi nekk ci yeneen mbindeef yi ngay gis, xar yeeg bëy yeeg yooyu. Ruux googu nag ngëm la indaaleel. Ngëm googu nag fi mu ne da nga ko war a yee mu doog a yeewu. Ngi li koy yee nag mooy bëgg, li koy yee mooy bëgg. Ruux gi itam moog yaram wi ñoo xaw a nuroo. Yaram wi day feebar. Fi mu ne léeg-léeg yow boo wéradee wala nga sibru, li nga gën a bëgg ci ay xéwal loolu ngay gën a bañ. Ay ceebu jën ak ay ginaar ak yooyu yëpp doo ci bëgg dara, bu la xeeñee sax ngay bëgg a wàcc. Loolu tekkiwul ne ceeb bi wala ginaar gi moo am problème, yow yaa am problème, sa jëm moo feebar. Ruux gi noonu la. Ruux itam li ko gën a neex mooy suñu borom ak lu jege suñu borom tabaaraka wa taala. Saa yu ko bañee rek ruux gi dafa feebar, moo tax dañ ko war a faj. Ni nga xamee ne yaram wi am na ay docteur yu koy faj, noonu la ruux gi itam am ay docteur yoo xam ni ñoo koy faj, mooy sëriñ si. Loolu moo nekkoon seen liggéey, mooy bu ñëwee ñu xool lan moo lay faj ñu faj la. Aywa, kon foofu dégg nañ fi ne ruux dafay maanaam ngëm a ngi ci biiram. Ngëm googu nag boo ko yeexee ba mu yeewu nga mën ko jariñoo ci sa àdduna, doon ab mu'min aji gëm. Soo ko bàyyee nag muy nelaw wala nga topp bànneex yi, day mujj di fay di fay ba jeex tàkk. Xam ngeen ne itam ba tey loolu lu bari lañ ci mën a wax, mooy ruux li koy neex ak li neex yaram yi wax naa léegi ne bokkuñu. Fi mu ne léeg-léeg nga yëg bànneex boo xam da lay wóor ne du bànneex yaram. Yaram li neex ci moom mooy lekk ak naan ak lu mel ne sëy. Ruux nag lu jëm ci suñu borom, mel ne ngay jàng alquran wala jàng xasida mu yàgg di nga yëg bànneex bu rëy. Am na ñoo xam dañuy diglu xasida mu yàgg rek ñu fettasu te duñ ko tey. Li kenn ci ñoom wax ne ida tazatil arwaaxu shawqan ila liqa tamayalatil ajsaamu yaa jaahilal maana. Mooy léeg-léeg ruux day yëg bànneex boo xam ni day namm suñu borom tabaaraka wa taala, bëgg a dellu ci moom, tax muy fàttaliku bërëb yu kawe yooyu mu nekkoon, ndax moom fu sell lañ ko jëlee dugal ko sa biir jëmm ji. Bu ko fàttalikoo nag sa jëmm ji faw mu yëngu, moo tax nga gis ñuy fettasoo kii. Kon ruux dafa am bànneexu boobu. Ruux nag li lay may nga yee yi nekk ci biiram, benn kale rek la am, benn ceeb rek la am, muy bëgg. Bëgg nag ba tey mooy bëgg Yàlla ak yonenteem. Bëgg Yàlla te boolewoo ci bëgg yonente bi, loolu Sëñ Tuubaa nee na safahatun maa gururin wa guful, rajaau xubbillahi maa bughdi rasul, safahatun maa gururin wa guful. Ne yow da ngaa bëgg Yàlla wala da ngaa xër ci Yàlla ba yonente bi joxu ko gëdd, bëggoo ko, nee na yow da ngaa dof, sa xel dafa neexut. Loolu mënta ne. Faw bala laa bëgg Yàlla mën a jariñ, da ngay bëgg yonente bi topp ko alayhi salaatu wasalaam. Moo tax gis ngeen yahood yi bi ñu waxee ne nahnu abnaaullahi wa ahibaauhu, ñun ñooy soppe Yàlla yi, suñu borom dafa wax yonente bi ne ko wax leen qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni. Su fekkee bëgg ngeen bëgg wax ne da ngeen a bëgg Yàlla dëgg la, da ngeen may topp man yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax nag bunt bi benn la pour nga am ngëm, benn bunt rek la, mooy bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu yonente bi moo ko wax, moo wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmaina. Am na beneen riwaaya bu imaam Muslim bii ma njëkk a wax, imaam Buxaari moo ko nettali. Beneen bi mooy laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi min ahlihi wa maalihi wa naasi ajmaina. Mooy laa yu'min, laa yu'min mooy ngëm mënoo ko am, laa an naafiya lil jins lañ koy wax, day dàq xeetu ngëm, daray ngëm mënoo ko am li feek Man yonente bi alayhi salaatu wasalaam gënoo maa sopp ci lépp, ma gënal la sa ndey, gënal la sa baay, gënal la sa doom, gënal la sa alal. Li fekk amoo loolu mënoo am ngëm. Moo tax lislaam yu ci bari ay mbiri ruux la, ay mbiri spirituel, li ñuy wax spirituel, côté spirituel da cee am solo. Képp ku topp matériel bii nii bëgg ko dunde mbirum àdduna rek da ngay réere islam. Bu fekkoon matériel rek la ñu topp, mën nga ne koo xam ne yow Yàlla da laa yónni jox la lettre ñëw wax nga ne ko kay lu ñu la ciy bëgge, waaye bëgg gi mooy tax nga am ngëm. Bis boo xamee ne nag bëgg itam foofu dinaa fi leeral lenn, muy bëgg xol moo jiitu topp. Am na ñoo xam dañuy firee bëgg topp, fekk loolu njuumte la. Bëgg ak topp ñaari mbir la yu bokkut. Bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci sa xol bokkut ak nga topp ko. Bëgg nag bu dëggoo dëgg-dëgg day jur topp. Loolu bu leeroon, li koy gën a leeral mooy naafiq yi, xam ngeen ne ñoom daanañ topp yonente bi alayhi salaatu wasalaam, daanañ julli, daanañ war, daanañ def lépp, waaye taxul ñu bëgg yonente bi. Buñ ko bëggoon di ay jullit kenn du leen tudde naafiq. Am na ñoo xam ne itam leen tax di jaamu Yàlla mooy ragal sawara. Bu leen Yàlla ne woon tey sawara amatut ñu bàyyee jaamu Yàlla. Ñooñu bëgg kon taxul leen def la ñuy def. Kon bëgg day mbirum boppam, topp di mbirum boppam. Bëgg nag gu xol gii mooy jiitu topp. Bis bu dëggoo ba dëggu nag mooy jur ak topp goo xam ni doo ci ànd ak sa sago. Ci gàttal rek, xam ngeen ne bëgg ci Alxuraan suñu borom fi ne dafa wax ne am na ay jullit ñoo xam ne tey ci jamono yonente bi dañoo wax ne nun gëm nañ Yàlla. Yàlla ne leen ah gëmagu leen de, lam tu'minu walakin qulu aslamna, ne leen nun jébbalu nañ di ay jullit rek, ay Muslim lan, waaye doonagu leen mu'min. Loolu amoon na ci saxaaba yi, mooy ñoo xam ne ñoo ñëw wax ne gëm nañ Yàlla, ne leen gëmagu leen, islaam ngeen dugg mooy jébbalu ngeen, yéen a ngi julli, yéen a ngi woor, waaye doonagu leen mu'min, amagu leen iman. Wala ma yadxulil imaanu fi qulubikum, waaye imaan duggagul ci seen xol. Loolu mooy bëgg yonente bi duggagul seen xol dëgg-dëgg ba man leen a jural ak ngëm. Bëgg yonente bi nag bu dëggoo moo lay jural ngëm. Ngëm it boo ko amee moo lay jural ak njub. Inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim, yahdihim rabbuhum bi imanihim. Ngëm googu moo lay jural njub. Boo amee ngëm ci la la Yàlla taw feexal ak njub. Njub nag day yokk di yokk di màgg. Booy gën di jaamu Yàlla yaa ngi koy suuxat, mi ngi mel ak garab. Booy jaamu Yàlla yaa ngi koy suuxat di ko suuxat. Wa yazidullahu alladina tadaw hudan, Yàlla da leen yokk ak njub li fekk yaa ngi jaamu Yàlla di góorgóorlu ba mujj nag jural la li ñuy wax ak ragal Yàlla. Mooy li suñu borom wax ne walladina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Boo jubee di góorgóorlu Yàlla da lay yokk ak njub ba mujj mu wërsëgal la ragal Yàlla. Ragal Yàlla su la ko Yàlla wërsëgalee nag yaa ngi ji buntub wilaaya. Yàlla moo wax ne ba mu ne walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaquuna, dajaa teg na lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim, lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim. Loolu mooy kun fa yakun bii sëñ bi wax, lahum maa yashaa'uuna inda rabbihim mooy lu leen neex rek Yàlla defal leen ko. Mooy te foofu feeg duggagoo ci way ragal ñi Yàlla fi ne doo mën a gën a mos loolu. Kon foofu ngay tàmbalee lahum ñi nga xam ne boo xasee dugg foofu Yàlla daal di tàmbali na xéewal ay mbir yu bare bari yoo xam ne moom lay xéewale gaañam ñi nga xam ne ñoom la sopp. Ndax inna Allaha yuhibbul muttaqina, fa inna Allaha yuhibbul muttaqina. Suñ borom wax na ne ñim sopp mooy ñi ragal Yàlla, te bu la soppee day wax malaayka yi ne leen sopp leen waa ji. Wax ne itam Jibril ne ko ñëwal ci suuf si nga wax ñépp, maanaam nga defal ko xabul ci suuf si, mooy nit ñépp dañ koy nangul te duñ ko sañ a bañ, ku ko gis sopp ko. Loolu lu gudd la, te Yàlla it mi ngi wa'lamu anna Allaha ma'al muttaqina. Kon loolu silsila boobu laa bëggoon yéen mënta ñàkk, faaw ngëm sopp am yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu wér jural la ngëm, ngëm gi jural la ak njub, njub ngay màgg ba jural la taqwa. Taqwa nag yeneen i étape yu bari moo ca topp yoo xam ne yépp Alxuraan tudd na ko. Mboolem li gaa ñi wax te sëñ bi ko wax lépp mi ngi ci Alxuraan ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag yonente bi alayhi salaatu wasalaam, bala maa dugg ci sëñ bi dama lay njëkk a wax yonente boobu loo xam dana tax yow mi may déglu nga mën caa jaare sopp ko.